Waaw, boo xoolee sapeur pompier daa am journée bu ñu leen di jagleel. Boo xoolee ci international, 4 mai mooy journée internationale sapeur pompier. Waaye nag 4 mai boobu noonu dafa tombeek feetu Korité bi, nga xamante ni ay boo ko naree def ay préparation à l'avance day xaw a entravé ay kii. Maintenant ci lañ ko reposé woon un peu partout dans le Sénégal ba 12 mai au 14 mai. Maintenant ci yooyu lañ commencé tey jii nii. Boo xoolee niveau Malick Sy, journée grande porte grande ouverte mi muy commencé fee ne ci Malick Sy, ministre de l'intérieur moo koy diriger. Ñun tamit, ñun waa sapeur pompier Touba, ñun tamit tooguñu croiser les bras toog di xaar population, dañoo jëm ci biir population bi, ciblé woon comme marché Ocass ak marché bii nii tey jii nii fa lañ fi teewoon pour véhiculer suñu message bi. Maanaam nag duñ mën a wax ni message bi c'est bien rentré, dugg na bu baax, parce que ñun dañoo véhiculer message. Balaa ñoo cee mën a apprécier day fekk suba ñu gis ci yuñ digle woon wala ñu ñaanoon population bi, ñu ngi koy commencé di appliquer. Voilà, comme ni nga ko constaté, sapeur pompier jumtuwaay yu ñu yore wala ay gestes yu ñu yore pour sauver des vies, bu ñu nekkoon fii nii fanaan fii ba suba tamit du tax ñu pare. Maanaam dañuy xool population bu nekk lan lañ la mën a jox lu ndaw loo xamante ni nga ko mën a utiliser. Boo xoolee suba dinañ dem gare routière, boo xoolee doo fekk ay bouteille de gaz ak ay yeneen yu mel noonu. En tout cas gestes yi bëri na bëri, waaye boo xamante ni bu ñu ci fanaanoon sincèrement duñ ci pare. Te dans ce cas bu ñu bëree loo leen jox, comme duñu ay professionnel, duñu mën a retenir dara. On préfère ñu jox leen yoo xamante ni un peu c'est simple, mën nañ koo utiliser woo, ñu yemale fa ko foofu noonu. En tout cas élargissement yi mën na nekk suba ak samedi bi ci camp ba. Maintenant yooyu bu weesoo aussi tamit sapeur pompier normalement dañoo dëkk ci ay sensibiliser, mais bii dafa nekk descente bi rek. C'est lu waral ñu indiwaale ay numéro yi nga gis, parce que sapeur pompier d'habitude numéro 18 lañ ko xamee, mais numéro 18 nag ku ne xam ne ligne day occupé, ligne day saturé, mën ngaa woote fekk am na koo xamante ne muy ci ligne bi. Dans ce cas bu fekkee am koo xamante muy ci ligne bi, balaa ngaa jotaat pour sapeur pompier dina jafe lool, te ku nekk détresse moom bu wootee day soxla ñu wàllu ko rapidement. Maintenant moo tax numéro bi am na numéro yoo xamante ne moom nga mën a basculer. Booy woote 18 mu saturé, 529 14 71 boobu mooy téléphone la, c'est vrai que téléphone, mais boobu c'est pas gratuit. Ci ñun ay professionnel lañ, moo tax waa ji boo koy woo dalay am na loo xam ne da la koy njëkk a laaj pour ça, comme ça suba boo raccroché te parewul mën na laa rappeler. Mais des fois da ngay gis ñoo xamante ne ñu leen di laaj, mais comme dafa nekk ci ay détresse aussi, des fois dañ koy comprendre, mais boo koy laaj c'est pour que bu raccroché wala boo demee foofu noonu du foofu noonu nga mën ko rappeler waat. Surtout boo wootee ligne 18, boo wootee ligne 18 te yoruñ sa numéro, mën naa affiché comme mën naa ñàkk affiché. Maintenant moo tax boo wootee ligne 18 ñun dañuy faral di la laaj numéro bi ak kan la. Des fois population bi nag am na ñoo xamante ne mën nañ comprendre loolu, am na ñoo xamante ne mën nañ comprendre loolu, parce que dañoo yaakaar dañoo war a woote rek wax seen soxla. Est-ce que ki ngay woo moom xam na fi ngay wax? Balaa ngaa wala si balaa nga ne naam foofu nga ne fa, est-ce que yow di nga àgg foofu noonu? Mën na moo tax des fois da leen di woo, di leen gën a ñaaxaat, di leen sensibiliser ci yooyu noonu, surtout ligne 18 bi nga xamante ne am ñoo xamante ne dañ koy utiliser, am ñoo xamante dañ koy fooye. Yooyu noonu yëpp dañ ciy sensibiliser population pour ñu gën a xoolaat seen taxawaay par rapport à cela quoi. Waaw, comme li ma wax rek, c'est-à-dire boo xoolee sapeur pompier lu ñu war a wax yëpp ci kii bi, boo xoolee yemul ci yi ñu def fii nii yëpp. Boo xoolee bu ñu defee bilan yi bu de janvier à la date du 10 mars, pas 10 mars, 10 mai, boo xoolee sapeur pompier personnes yu tombé dans un bassin à Touba toll na ci huit. Huit yoo xoolee, boo xoolee yu ci ëpp enfant de 4 à 12 ans la. Maintenant yooyu noonu nag du si ñàkk yoo xamante ni man bëgg nañ cee sensibiliser population, parce que sapeur pompier du moom mooy wax ni lii moo indi lii, lii moo indi lii, mais ñu ngi gis loo xamante ni muy sur le terrain ba mën nañ wax ni gars yi war nañ gën a moytu lii, gan cee taxawee ni wan cee taxawee. En tout cas foofu aussi ñu ngi ciy sensibiliser population Touba yëpp, ñu bokk ci di ci bàyyi xel, surtout ci xale yi ci bassin yi. En tout cas dina ci am solo lool lool, parce que janvier ba tey jii nii def nañ ci huit intervention yoo xamante ni nit ay xale ñoo daanu ci bassin. Da gaa sax am na ay mag, mais yi ci ëpp ay xale la quand même. Xanaa ñu redoubler de vigilance rek, parce que bassin yi aussi tamit mën naa wax bu ñu ko defee foofu noonu amoon na leen njëriñ, mais bu amee njëriñ aussi war nañ ñoo xool nañ la ñuy defee pour mu bañ am lor quand même.
Waaye yëg-yëg bi dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, aussi di jiital ci nuyoo bi premier magistrat de la ville muy monsieur le maire Gallo Ba, aussi di ci jiital di nuyu le président Oulé marché, waaye di nuyu le président Modou Diop, président marché Mbacké bi, di rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam ne nii moom la commandant sapeur am ak effectif bi mu àndal ñëpp. Ndax bi ma woowee la fa passé wax ma ko, dama ne ko lii bu fi sunu xel yeggoon wala sunu expérience ñun ñoo ko waroon a sàkku si ci yéen, parce que marché bi mënee su cee def dara te jiitaluñ ñu ci, marché bi mënee su cee def dara te waxuñu ko. Kon bi mu ñu woowee wax ñu wax ju mel nii, wax ju rafetee nii, bi ñu xëyee suba ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw assister ko, Aussi fas yéene koo ànd ak ñoom nag jusqu'au bout, parce que lii njëriñal dëkk bi la, mais njëriñal askan bi la. Te sapeur ni mën a sonnee ci askan wi ak ni mën a dimbalee askan wi, franchement Yàlla na askan wi delloo leen jukkal li ñu moom, Yàlla na askan wi delloo leen li ñu moom, aussi Yàlla na askan wi taxawu leen te aussi te bañ leen caaxaanee. Ndax xool malade ni mu sensible kii ni mu méttee ak ni mu bëree ay jafe-jafe, soo ko amee ñu bàyyi seen jiite yëpp, seen coono yëpp, ñëw taxaw la taxawaay bi mel nii. Boo xoolee naaj bi ñu taxaw rek xam ne ñu am yéene lañ, ñu am yitte ci askan wi lañ, ñu mën a jàppale askan bi lañ. Kon askan bi nañu gën a sensibiliser wu, gën a rafetal seen taxawaay, gën a yaru te jàppale leen ñu ànd liggéey Sénégal.